Sapeur pompier, jërëjëf, jërë ngeen jëf Yacine Pouye. Internet yeeg auditeurs yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye. Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal, di leen sant, di leen gërëm, di siyaar ñëpp nag.
Am na solo.
Voilà.
Nga def Ndiaye, man la kii.
Ah, jégalu waa, jégalu, jégalu.
Maa ngi siyaar ba.
Ziar nañ la bu baax a baax, Ababacar.
Maa ngeen def ak coono yi.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu Ndiaye Lomfort, di nuyu auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp di ñuy déglu ci waxtu bi, ñaanal leen jàmm ak salaam.
Ayca Ndiaye, lu partenaires yi wax?
Dañu tàmbalee ak Teria, mu di thé préféré des Sénégalais, le thé du bonheur, muy Teria, di warga boo xamante ne ji war thé de qualité la, warga pur, mais également warga bu oyof, warga bu ànd ak hygiène, neex a suukar lool, baax ci digestion, bokkut ak ataay yi nga xam ne da nga koy naan mu lay def ay remontée gastrique wala di leen di lay problème mu estomac, di yëngal sa estomac. Teria bokku ci, ndax qualité de thé bi, boutique boo dem ci réew mi am na fi. Boîte bi neex na xàmmee, dafa am couleur bu weex ak couleur bu bleu. Loolu mooy Teria. Ñu am ko nag ci ay format yu bari te wuute. Teria, képp koo xamante ne ji bëgg nga thé de qualité, da ngay taamu Teria. Ku ci bëgg nag quantité bu mag wala ay information wala ay renseignement, woote leen ci 77 819 52 74 wala 77 510 04 76, 77 819 52 74 wala 77 510 04 76. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñoom it di partenaire ci xalaas, di partenaire u réew mi. Ñoom ñu indi gamme bu am solo bii di gamme vite fait. Ñu leen di remercier bu baax a baax ci ñu àndee ak xalaas, di leen wax ne gamme vite fait bi, képp ku ci bëgg wala nga bëgg ay information jëm ci gamme bi, da ngay woote ci 77 555 11 11, 77 806 15 19 wala 76 577 06 63. Gamme vite fait, gamme la bu complète. Am nañu ci frotté vite fait, insecticide vite fait, cuuraayu bant vite fait, crème épilatoire vite fait, crème main vite fait, pâte dentifrice vite fait. Ma arrêté yam foofu noonu ci pour le moment ci am suba mën diwaat yeneen yi nga xam ne ñi ngi ci gaamu vite fait. État Optique Vision Plus Sénégal également, ñu leen di remercier bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak xalaas, borom lunette partout et pour tous. Fan yële ñoo nga woon fële ca diwaanu Saint-Louis, ñi ngi waajal également beneen wala yeneen journée de dépistage ci wàllu vue, Optique Vision Plus Sénégal. Mais en attendant, boutique Optique Vision Plus Sénégal, fu ngeen ci dem di ngeen fa mën a am ay lunettes yu baax te garantie wóor ci ay njëg yu yomb. 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal, naka noonu établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ak Teria Ababacar.
Ay ci am na solo. Suñu partenaire, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Parce que fa mel ni xalaas bi amoon na fi de, da nga koy indiwaat. Wala dafa Day continuer.
Round up. Waaw, non, round up dama comme fekk la fi woon. Et puis dañuy fàttali Mohamed, ci premier jour weeru koor gi. Te ñu ngi fi 20e jour de ah.
Xam nga ñun nag moom duñu compter, ñun dañuy woor rek ba ñu ne.
Man mi sax moo tax may laaj.
Nekk goo ci 20e jour, ndax mën nga ko bañ a yeggali.
Maanaam bis
Bu yeggee tey, waaw, ci ngay am 20.
Incha Allah dina yegg.
Mais boo ko yeggaliwut nag?
Incha Allah dina yegg.
Heure bu ne mën ngaa dog.
Incha Allah dina yegg. Ñu ngi wooroon benn jeudi. Ndaw si ci la jóge woon seen kër fu la ca jogo. Ñu koy wax Awa Ba. Mu doon dem Tivaouane ci rencontre jigéen ñooñu, affaire financement yeeg yooyu. Eggul fa mu jëm, ñibbisiwul seen kër.
Ba waa këram ñëwoon fii di ko wër.
Jëkkëram.
Moo fi ñëwoon.
Déglu jëkkër ji Abba pour nga mën a comprendre après fi mu jëm.
Ayca.
Man la Mody Ka Jogo, réseau de Thiès traite foofu avant bi sama soxna Awa Ba la tudd. E alxames la ma tàggu fii depuis yoor yoor 11 heures mooy tàggu ma nii day dem réunion, day jaay jën ci tali bi, mooy tali Jogo bi, dafay jaay jën. Léegi ay moromam jigéen yi mu waral àndal nag dañ ko raw, dañ ko rawee nag bu ñëwee nag def yóoru yóoru la def. Awa moo fa jóge nag, ay kalandoo la dugg bo croisement Fass, foo la wàccee jël frigo jën. Ki ko yóbbu nag Thierno la tudd, Thierno Diouf. Nee na yóbbu na ko bo garage Tivaouane, foofu la ko wàccee. Bu ko wàccee nag la dem. Jigéen yi mu war a àndal ci réunion bi nag, ñoom itam nee na dina rapide foofu turam gisuñ ko. Dañu mujj dem ci garage bi di ko wëri ji. Ndaw si bi tudd ay badiane, mooy président bi, moom da mujj jël motam wër garage bi yëpp, gisu ko. Ñu mujj ñibbisi nag. Ñeem bon timis nag, heure bu ñu ndogo nag gisuñ ko nag, lañ ko woo téléphone ci numéro am, mënuñ ko jot. Booba léegi nag ñu ngi koy wër, wër nañ ko fi yëpp, wër nañ ci Mboro, Tivaouane, Thiès yëpp, gisuñ sax ku ko gis. Afrique xaw na jaaxal lool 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 lool. Sëñ bi, jaaxal nañu lool nag, dëgg Yàlla jaaxal nañu lool lool, am nañ ci jaaxale lool lool, wax dëgg Yàlla. Kon daal moom def nañ lu ne daal kay moom ba daal lu ñu ci mën a dimbali rek dimbali ñu ci lool, wax dëgg Yàlla am nañ ci jaaxale lool nag. Dikk alxames ba léegi nag moom tàggu fi daal laa gi dégg ci moom dara.
Waaw,
Benn problème amuñu problème dëkk bi itam amu fii kër gi amu fi kenn problème macha Allah moom daal kër bu may dem sax moo aayoon ma war a togg ma ko waaroon toggoon tey ndugam la togg yépp ni nañ ko taal ci mu ngi dem léegi ñëwaat. Waaw loolu tàggu dem nañ gendarmerie Jogo, dem nañ gendarmerie Mboro, dem nañ gendarmerie Tivaouane, dem nañ gendarmerie Thiès yépp dekkal nañ ko foofu. Bay na doom, waaw bay na doom, bay na doom, bay na ay doom, bay na ñetti doom.
Léegi comprendre nga.
Waaw, lii jàlloon na fi.
Waaw.
Muy jëkkër ji doon wax ne soxnaam Awa Ba la tudd. Dafa tàggoo woon ne dafa am benn regroupement, benn activité bu regroupement femmes yi di def. Donc bi mu demee ñooñu gisuñu ko fa mu jëm. Fi mu jóge woon également gisaatuñu ko. Te nee na bàyyi na ñetti doom. Bañ doon laaj sax ndax ànd na xelam ak yooyu. Dafa am leneen lu ci xew de.
Lu ci bees waaw. Abaa nga baal ma ci li ma lay wan nii. Mooy kii ba muy réer jigéen la woon bu bàyyi doom ak boroom kër. Waaye biñ ko gis nii lañ ko gisee. Gis nga Ndiaye. Non seulement fa mu réeree ak fañ ko fekk sori na, mais dañ koo fekk ñu faat ko faat bu ñaaw. Ba pare taal ko.
Ko lakk.
Waaw. Mënuñu ko woon identifier. Jaaro bi mu takkoon ak montre bi ak téléphone bi mu yoroon ci lañ mën a xamee ni kii moom la.
Baax na. Sénégal yi fi daawul xew rek nga fiy dégg léegi.
Waaw.
Bu njëkk ba jël mala lakk ko rek nit ñemewu ko woon a def. Néeg doomu aadama néeg na ko. Léegi ñu yegg ba ci jël doomu aadama taal ko. Yegg ba ci jël jigéen taal ko. Fan la nit ki mën a yegg? Parce que lii ay jinne defu ko, rab defu ko. Li ma jàpp mooy doomu aadamaa ko def.
Nit ko def.
Fan la nit mën a yegg ci xol bu bon wala ci xol bu wow bu mën a tiim jigéen comme nii taal ko ba pare wan ko ginnaaw.
Te ni gis nga nañ njaay ni ay criminel dëgg ñoo koy def parce que taal daal luñ ci jublu criminel dëgg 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 mooy def lii.
Léegi luñ ci amaat.
Jëkkër ji moo ñëwaat.
Moo ñëwaat. Waaw, ñu déglu.
Déglu.
Di wax dëgg yàlla macha allah depuis alxames daal dañ mujj dëgg ci moom dara depuis ba alxames um koor ba léegi nag ñu ngay gëstu di wër di dem gendarmerie yépp fu ñuy wër nañ gisuñ ko. Ay gendarmerie mu ñu woo téléphone daal di laaj ni ban appareil la yoroon, ñu wax ko appareil Airtel la yoroon, laaj ko bel takku na jaar, ñu waa takku na jaar, ñu ba takku na montoor, ñu takku na montoor. Yooyu yëpp bu ñu demee loolu lañ fekk ci moom. Ah ñu am ci période bu leer nañ fi jógee nag ñu jaaraate police Tivaouane daal di déclaré foofu. Bu pare nag ñu daal di ñu jóg ñu boole ay police ñu daal ñu yóbbu ñu foofu. Foofu daal lañ ci amee lu leer nañ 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 kam kii moom sunu awa bi ñu réerul moo nekk nii. Rey bu ñaaw lañ ko rey nag, rey ba pare taal koom taal yëpp yaram bi yëpp takk lu nekk affaire bi yéem, affaire bi métti lool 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 wax dëgg yàlla. Man de wax dëgg yàlla moom affaire bi xaw na ma jaaxal lool ndax awa moom wax dëgg yàlla depuis bu ma ñëwee sama loxo ba léegi musul def li mu tàgguwul te musul ko def tax affaire xaw ma jaaxal lool lool lool. Bu affaire bi feeñee nii affaire bi ni mooy lii bu amuloon den ma bett. Te wax dëgg yàlla di mot ay 7 at nga ànd ak nit mosoo soppeeku, mosoo def dara, mosoo def lii boo ko këyee nga def ko rek moo xaw ma jaaxal lool de moom musul dem fenn te tàggoom. Waaw wante kay booba léegi mu réere mu teguma ko bët affaire bi xaw ma jaaxal lool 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 lool. Man kii moom bu dunne den ma jaaxal naka jekk moom daaw ma ko daaw génne sama gémmiñ wallaahi. Ni ma ci jaaxal nag fi ñu ko fekk moom xaw na rukki lool àll ba leen nim turuus bari ay mango ñu ko ree moom xaw na métti lool lool lool. Lii moom ku néeg rek moo ko def ak dëgg yàlla daja moom daja na ku néeg ku néeg.
Sa soxna moo génn sa kër taal ndogu ne maa ngi dem ñëw, xam nga jogo Tiwaawoon sorewul. Bàyyi borom kër ak doom. Après moom lañ gisaat ci situation yi mel nii. Lii nii est-ce que lu nit mën a dundaal la, lu nit mën a toogaale la.
Dafa wóoratul sax àdduna bi ñu nekk nii ndax lii nii ku nekk ci ñun lii mën na laa dal.
Kenn épargné wul kenn.
Kenn xamul ku ko yóbbu, eggul fi mu jëm, ñibbisiwaatul ci seen kër, lu dul lii lañ am ci moom. Lii c'est grave.
Problème bari na, bari na, bari na abaa yu ci nekk, mais man xale yi lay gën a xalaat. Bon, bu weesoo soxna si dem, ndax doomi jàmbur la, nekkoon jabari jàmbur. Mais xoolal xale yi mu bàyyi ginnaaw.
Ñett.
Waaw, mu leer la ne doom moom ba keroog muy màgg wala muy màgget, day gis day soxla yaayam. Ñoom noppi nañoo gis seen yaay. Te beneen bi ci topp mooy ni seen yaay faatoo. Mënuñu ko fàtte. Mënuñu ko fàtte. Même ki def lii wala même ñi def lii, bu ñu leen jàppee, mënuñu, parce que doo leen jàpp di taal. Jàpp leen taal leen doo tax li nga bëgg nga am ko. Kii dem dem na. Léegi nag après problème bi mënoo ne problème insécurité la, maanaam doo xam noo koy def. Te su ma juumul, biñ ko fi jàllalee, wax nga ne ma am na ñu ko gis mu jël camion frigorifique dugg ci.
Waaw.
Enquête kooku de.
Kooku moo ko kooku dañ ne moo ko wàcce Tiwaawan.
Nañ ko woo enquête ko de.
Bilaay boo demee mën na caa bañ a doon dara sax.
Amee ñu enquête ko rek, Ndiaye.
Bilaay boo demee mën na caa bañ a
Waaw, mais la logique voudrait que kooku tamit ñu woo ko mu ñëw.
Amee xam nga moom takk di réew mi kenn du leen jàngal seen liggéey. Fii léegi temps bu gàtt di nga dégg yeneen i développement, ñu wax la ne enquête bi lii la def, lii ak lii ak lii la feeñal. C'est pas la première fois zone boobu na ñun dégg fii nit ku ñu rey, am na ku ñu fi sànni woon ca verger.
Fa laa jëmoon Ndiaye.
Am na yeneen ak yeneen ak yeneen.
Zone boobu Ndiaye, zone boobu ak li ko wër ak village yi ko wër. Est-ce que mën maanaam su ma lay limal ñaata meurtre yoo xam ne mooy yu ignoble li fa am ci 2 at yii nii passé, su ma la koy limal da nga naan noonu.
Bëri na.
Te ci même zone bi la xewee.
Bëri na.
Am na ci boo xam ne sax dañoo dem ba famille bi dañ ne sax dañuy moytu di ko fàttali ci rajo bi.
Ndax metti.
Ndax metti.
Dafa doy waar.
Ñaari xale ñu fi mujjee woon rey.
Waaw.
Zone boobu
foofu la woon. Amul woon benn meeru tubaab bu ñu fi faatoon.
Dem suuli ko Dakar Mbay.
Voilà, am na benn ki benn néew bu ñu gisoon ci benn canal bu ñu doon. Dafa doy waar, dafa doy waar.
Léegi lii bu amee, ñun ñan lañ ko war a ji, ñan la xel yi war a dem, ñi sacrifié wu, ñuy wut alo àdduna, wala ñan lii ñan lañ ko war a xalaat, wala ay malfaiteurs yoo xam ne lu bon la ñuy def? C'est que Ndiaye, confiance nga dul amati bay.
Te beneen bi topp mooy comme cas bi jàll. Metti na metti goo xam ne dëj bi tooy tooy na tooy goo xamante ne ji loo ci wax rek da ngay yokk
ci xar mi karaw.
Day gën a metti.
Voilà, c'est comme par exemple keroog maa ngi dégg ñu ne ci VDN bi ndeysaan benn gendarme MDL chef bu tudd Babacar Dia.
Adjoint commandant ak brigade Foire.
Aba accident am, mu ñëw di constater, benn oto ñëw fel ko mu faatu.
Xoolal loolu.
Xoolal lool, accident am na ci VDN bi, gendarme bi ñëw di constater, benn oto particulier ñëw fel ko mu faatu. Te xool ci élément information yi ñu jot a am mooy nee nañu oto bi ko fil mu faatu, waa ji ko doon dawal da doon téléphoné.
Laa ilaaha.
Te addu man bi ma xàmmee ba léegi, ba téléphone xëyee ba léegi, chaque jour ngay dégg ñuy sensibiliser. Bàyyi leen di teew dawal di téléphoné. Xoolal ni ñu yóbboo ko. Réew bi li ñu fa wax dafa bari fu ñu jëm feneen.
Bu doon takk dara ko def day kon ba tey réseaux sociaux yi pollué nañ ko. Su doon policier moo dawal oto wala gendarme daw mbëkk benn civil mu faatu, kon tamu du ko fi buum de.
Mais c'est vrai que li nga wax ni man gisuma ko fenn, maa ngi koy soog a dégg ni histoire bi nga wax.
Mooy
Information bii nii.
Ah bon?
Maa ngi koy soog a dégg.
Am na beneen sax, am na benn liir boo xamante ne ji wakam mooy tricycle yi gars yi di yor, mais ci ginnaaw lañ ko teg, kenn xamul ko fa teg, ab liir bu tooy xepp.
Tricycle lay lan?
Mooy Moto trois
Moto trois roues yi.
Moto trois roues yi, Waaw.
waa gars yi di yor nii di sab ay bagage. Mais ci ginnaaw lañ teg liir bi wakam.
Mu dee wala muy dund wala mu lan?
Bon, awma information bi, dañ ne rek découverte après lañ ma wax, mais ñi ma jox information bi dañu ñu ngi ko yóbbu hôpital. Jotuñu ma préciser nag ndax bakkan la wala bakkan, mais foofu lañ ko teg ci kaw.
Yàlla.
Nit ñi ñoo ragalatul yàlla ñu dem.
Ndiaye. Ñii di def kii.
Suñu mag ñu baax ñi, Njaay, dañ daan toog ba ci yàgg ne réew mi nañ fi def ay ñaan, wala nañ saraxe nangam, wala nañ def sàngam, wala nañ def nangam. Yooyu buñ koy fàtte ci réew mi de.
Xam nga lan Xam nga lan moo ko waral?
Buñ koy fàtte de.
Mooy ñu bare tayeti nañu wax ci réew mi. Ñu baree bari dañu tayete wax. Ndax fi mu ne loo fi wax lu dul xalaat lu dëppoowul ak xalaatu ñi ngay waxal, doo ci dégg lu la neex. Mais buñ demee ba tolloo foofu nag, noppi day gën wax.
Parce que pensée unique moo bëgg am ci réew mi te mënut a nekk.
Man su ma leeree ne par exemple du ma wax lu dul sa yére bu weex bii aba, su ma ko waxee rek dégg ci musiba, mais du ma ko wax, damay noppi. Te man mu leer ma ne li nga sol weexul, bala ma ciy wax kay naka sudul noona ma toog moo gën.
Léegi nag Njaay, ay benn nit wala ñaar nit yoo xam ni boo àndut ak ñoom peut-être ñu wax la naka su noonu, dafa war a tax nga noppi pour ay millions nit yoo xam ni.
Déedéet, déedéet, loolu moom ñaanuñu ko kenn. Ñaanuñu ko kenn. Abaa jikko yi ci boppam ñoo changé. Nit ñi ci boppam la alalu àdduna jaral lu nekk.
Dëgg la de.
Léeg-léeg nit def benn geste boo xamante ne ji boo taxawee di xaar lan moo ko wutaleeg mala, doo ko comprendre. Xam nga ne ndaw si ñu taal nii di jëfi mala la. Gendarme bee ñu bëkk ci VDN bi ne mu jaare fa faatu. Lu ñuy wax ay mbokkam.
Imam bi dëkkoon Grand Yoff nag Ndiaye, da nga ko fàtte. Te am na ñu ci wax yoo xam te ne ci suuf yu bari yoo xam te ne tey buñ la ko waxoon ci kaw da nga naan lii est-ce que jar na ko.
Ñu dem.
Ci ay détails.
Ñu dem agression.
Sénégal la nga gis ñuy jiite jumaa nag saa yi ñu ci xëccoo di ci xuloo di ci xeex ba mun nar a jébu ci yenn affaire yi borom cag-cag yi.
Bu problème bi demee ba commencé ci suñu biir jumaa yi, ci néegu yàlla yi.
Ci néegu yàlla yi fa la ñuy gën a raagee di.
Doy na waat.
Yaa da ngay gis ñu naan sport baa ngi ci politique bi, sport baa ngi ci sport bi, sport baa ngi ci nangam bi, ci sàngam bi, mais bu ñu demee ba affaire yi commencé ci néegu yàlla, kon affaire yi doo comprendre sax.
Xëccoo jiite.
Doo comprendre.
Le mal est profond.
Nañ dem.
Borom Njaay, borom cag-cag yi. Ñoom ak agresseur yi ñoom it. Waa ji dëkk Mbuur. Benn waaye jël ko ni ko ab kii la, maçon la bu war a dem am ku mu defali débit ci benn bâtiment bu muy tabax, nekkate moom moroom agresseur moo ngi ko fay xaar.
Parlant de cag-cag yi, am na ci sama benn boy boo xam ne benn oto moo ko def jëf ju ñaaw.
Waaw.
Fel ko ba pare romb ko fa.
Baadu ki ñu defoon fii ci Colobane bi nii wala?
Déedéet, kii ci almadi bi la.
Am na ku ñu def fii pompier.
Booy jëm mu mel ni xuntu ba.
Waaw.
Ci rond point bi foofu noonu. Romb diggante bisis beeg EDK bi.
Waaw.
Foofu la ko fel ba pare dem yoonam. Bëccëgu ndara kàmm, du guddi de, bëccëgu ndara kàmm la ko fel.
Kii tam bëccëg la.
Li yàlla.
Bëccëg lañ ko jël. Bëccëg la ko waaj jël yóbbu ko ci ay tabax, nekk benn agresseur mu ngi ko fay xaar. Xaw nañ koo rey, cag-cag la, waaw.
Ma xool, indi indi indi, ubbi ko ma mën ko wan ñu xool ko.
Te ñoom tam noonu la bëree ci seen liggéey bii nii. Jël la yóbbu la ko ci àll bi.
Waaw, moom lii daal li ñu def ci.
Ay paaka la ñu jëloon, moom mu doon téye paaka bi di xëccoog ñoom.
Mais nu histoire bi demee, expliqué ñu.
En fait comme dañuy fekk benn arrêt. Ne la comme ma jël la ne la yóbbu ma par exemple Mbaaw, dafa am benn devis bu may jëlee foofu noonu ci benn bâtiment ak yooyu noonu quoi. Ndekete moom jokkoon naa benn moroom agresseur bu fa ne di ko xaar ci bâtiment ba. Comme dana gëm loo ne la maçon la, bu ñu ñëwee ba ca bâtiment bi ñu génne seen ay paaka nag ne la bàyyi fi moto bi. Moom na mu ne fay xeex ak ñoom.
Ñu déglu.
Déglu.
Am benn gaan bu ma fekk fii 3 heures ci bëccëg, 4 heures moins, mu ñëw fekk ma fii ci sunu buntu kër, jël ma fi quoi, ne menuisier métallique la, day dem defaral benn gaan depuis quoi, benn maçon bu nekk côté Kër Samba noonu, ci côté sant yàlla, ginnaaw Kër Samba, ci raana bi foofu. Mu ne day defar foofu benn débit parce que menuisier métallique mu day defaral waa ji ay gris yeeg yooyu noonu. Jël ma fii, yàlla dogal ñu dem ba yegg foofu noonu ci buntu bâtiment bi, mu dugg ci biir, nekk beneen gaan moo fa nekk, ñoom ñaar ñi xaar, gaan boobu nekk fa di ko di xaar quoi. Léegi bi ko defee mu ne ma mu dugg ci biir di wax ak waa ji, man pour moom ay maçon lañ léegi, parce que maçon la ma waxoon. Ma dégg mu wax ak waa ji noonu ba ci kanam, mu taxaw ci bunt bi noonu, ci ñëw ba jege ma, jub ma noonu fi ma taxaw ci bunt bi, mu ne ma kaay jël am sa xaalis. Ma waaxu dugg ba ci biir, après ci la génnee paaka ne ma naa leen jox caabi ji, mais ci ndimbalu sunu borom ne ma naa ko jox caabi ji, ma bañ. Mu jël paaka bi, gisoo sama mbubb mi bënn bënn boobu ngay gis noonu, paaka bi la fi teg. Après ci laa dóor paaka bi sama loxo mu wàcc. Après ma dóor ko, ñu xeex fa. Beneen gaan bi génnee paaka moom itam, sama droite bi boo ko gisee jam-jam yooyu ci loxo bi noonu ñoom la quoi. Moom itam mu attaqué ne dafay jam, ma teg sama loxo noonu. Après ci la jam, ma dóor paakaam moom itam, xeex fa ak ñoom. Yàlla dogal xeex bu métti métti métti, mais yàlla dogal rek, xam nga ndimbal sunu borom, sunu borom jàpp ci ba yàlla dogal ñu daw, ñoom ñaar ñëpp ñu daw, kii daw jaar côté bii, kii daw jaar côté bële. Vraiment gars yi la ñuy agressé cag-cag yi bari na trop trop trop, ay nit ñu bare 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 ñoo xam ne def nañ leen ku ne en général ku ñu ko def ku nekk rek yóbbu nañ sa moto.
Mu ngi noonu, ñoom dañuy moytu te moytu daw guddi aussi.
Et au-delà de ça, ñoom est-ce que am nañ droit yàpp nit, transport de personne? Yaakaar naa amuñu droit bi de.
Ndiaye, Ndiaye, li fi transport personne cag-cag bari na de.
Waaw, mais non, xam nga li may bañ mooy Sénégal far mel ne bene.
Mais Ndiaye, fi ñu toll nii ak embouteillage yeeg réew mi nga xam dafa xat nii, Ndiaye, fi ñu toll nii yow mii sax yenn saa yi nga am yitte yoo xam da nga yàkkamti yàkkamti koo xam ni ndax sa xel mi du dem ndax du ma woo ay cag-cag ak yooyu.
Waaw, d'accord na, mais bu dee ci livraison, d'accord na.
Nit nag.
Mais transport de personne moom amuñu droit def ko te wóorul ci ñoom sax déjà.
Bi fi chauffeur Bi fi chauffeur yëpp grévé.
Wóorul ci ñoom sax déjà. Waaw.
Ñoom ñëpp téye tali bi. Cag-cag yi man ñoo tax ma doon xëy si, wax dëgg yàlla.
Waaw, mais taxul mu Déedéet, mais taxul mu baax.
Ah.
Lu légalul moom légalul. Afrique du Sud apartheid ba pourtant dafa légaloon te pourtant baaxul. Ah, mi ngi noonu, baaxul ci ñoom, baaxul ci ñu yeb.
Waaye pourquoi autorité bàyyi leen kon ñuy doxal? Bu fekkente ne baaxul ci yow mi koy dawal, baaxul ci ki ngay yab, kon mooy baaxul ci réew mi.
Mais Ndiaye, ki yor scooter wala mu yor cag-cag, am place ci kanam, am place ci ginnaaw.
Waaw. Waaw.
Nga ne loolu baaxul ci moom pour mu yab ci ginnaaw.
Xoola kii tabax ba ñu ko yóbbu, lu ko fa fekk.
Waaw.
Non, dafa yóbbu koo xam ne peut-être da koo miinul wala xamu ko, mais nga.
Mooy li ma la wax rek, baaxul ci ñoom aba. Xam nga, mën naa comprendre, yor naa caabi ji, bëgg naa ko livrer, ñu yóbbul ma ko, ma jël woo waa ji mu ñëw, ma jox ko, fay ko, mu dem livrer ko, moo ëpp sécurité.
Mais Ndiaye, nga am urgence, urgence, war a signer contrat bu gaaw, urgence.
Waaw.
Embouteillage bi mu ngi ci yoonu Almadi bi wala mu ngi ci yoonu VDN bi wala mu ngi ci yoonu fenn, nga xam ni cag-cag bi su ma ko woowee vite fait mu jël ma yóbbu ma, même si c'est pour une première fois nga jël cag-cag bi dem yóbbu la, loolu saa yi.
Mais da ngay teel a jóg. Mës ngaa gis kuy tukki aéroport jël cek-cek?
Ndiaye, da ngay teel a jug yenn saa yi embouteillage bi teel a téye goo xam ni.
Déet, non, bu ko jaralee. Mës ngaa gis kuy dem aéroport war a bañ a tardé volom tax mu jël cek-cek? Teel a aba teel a jóg la rek.
Man de mosuma ko gis.
Gis nga, nit ki moom lu la jaral rek jaral na la. Bu fekkee nag dem nañ ba gis ne Sénégal toll na foo xamante ne ji bouchon yi, embouteillage dafa terrible, ñu bëgg moto yi di def transport de personne, nañ ko légaliser.
Balaa ñuy légaliser moto yi, dañ légaliser Allo Dakar yi. Transport.
Cag-cag yi neex na gaaw na.
Non, parce que transport irrégulier la.
Cag-cag yi neex na gaaw na, man maay wax ak yow. Neex na gaaw, vite fait bien fait la.
Non, affaire courrier ak colis moom kenn mënu leen ci. Foofu moom ku leen di dimbale, foofu nga leen di dimbale. Mais nag ñu organiser leen ba nga xamante ne ji yow tey bis boo jëloon tey sa xaalis jox ko benn livreur, mu dem ak moom, di nga xam fan nga koy dem fekki. Maanaam ñu teg leen ci yoon, jox leen i këyit, lu leen dal, ku leen di employé def ci ñoom li war. Maanaam ñu régulariser kii bi nu mu tuddati, métier mi. Mais buñ ci bëggee teg yabi nit nag moom, Sénégal fi ngay dugg sa oto, ñu boole ak sa oto.
Dëgg la de.
Moom kii bu ñu voilà léegi Léegi buñ la day yeb ci ay moto, foo jëm?
mbëkk Amul sécurité.
Dama leen di jox conseil, yéen ñi yor oto, boo leen di dawal guddi, surtout boo leen jaaree ci VDN 3 bi.
Waaw.
Kuñ ci sànni nen sa vitre oto, bul taxawati. Ku ci gis nen rek bul taxaw. Nen bul taxaw.
Sa pare-brise.
Waaw.
Parce que buñ la sànnee neen mu toj, da nga koy jéem a nettoyer.
Te da lay
Boo ko nettoyer kay, pare-brise bi yëpp lay weex.
Agresseur yi ñooy def loolu. Léegi nag Ndiaye, nañ fexe ñu régulariser transport irrégulier bi. Nit ñi bëgg nañ ko te c'est pas régulier. Mooy daw ay Dakar, Thiès, Dakar,
Waaye loolu ñu xoolee man ak Ndiaye nii ñu toog, nga ni yéen ñi dawal guddi wala yéen ñi génn guddi, mel ni ñun dañuy
Non, waxuma da ngeen di génn guddi de. Di déggoo ma, dama ne yéen ñi yéen ñi yor oto.
Mais loolu mën nga ko wax sax man, mais kii kilifa la, nga xool ko naan ko yow.
Yéen ñi yor oto laa wax. Non Aba, wuy ma.
Kii Li ma wax salle d'attente sànq gën a rëy.
Aba, bul yàq, wuy ma.
Lan la
Samay wax boo ko yàqee di nga ko defaraat. Dama ne.
Kii génn guddi, kii war nga koo xool naan ko day génn guddi.
Non, dinaa génn guddi sax, mais ci farata lay génn. Mais dinaa génn guddi.
Yaa dégg
Damay bañ ñu gis ma guddi naan ma Njaay, ku ma dajal mu ne ma Njaay xamoo iri ni nga yàqee sama der bi ci iri boobu laay bañ nga yàqee sama der ci génn guddi gi. Dinaa génn guddi waaye ci farata lay dox Aba, parce que bëgguma ñu gis ma guddi naan ma Njaay loo doon wax.
Ah, da nga xam ne kat kii tiim na naan Njaay booy génn ci guddi, mel ni kii dafa am liggéey bu muy liggéey par guddi. Xam nga tamit Njaay, nit ñi dañuy jël nit ñi rek indexé leen ci benn affaire. Xam nga lii ay préjugement la quand même. Xool nit naan ko ay booy génnati guddi, kii ku la wax sa guddi, kii de temps en temps lay génn.
Damaa benn bor entre man ak moom, daa am nu mu ko wax sax Xam naa dina ma dugal coup.
De temps en temps lay génn. Waaw.
Waaw.
Point E lay génn, bu ñu kii bu génnee Point E lay ñëw, bu paree day ñibbiwaat.
Point E.
77 150 17 17 Aba. Lu koy boye?
Point E.
Allo, président de la République, Président de la république, président de la République bi nga xam mooy demande de solution la quartier de Plateau Cap Saga ko 1902 sama def xaw naa yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique centrale AF Léopold Sédar Senghor jam 1964 wala ju 80 wala 2012 Macky Sall dafa 2012 mu ñam fi ñëwaat ñu xaaral ndax xam kii woote boog jot président ko kan lay woote. Salaamaaleykum.
Sëñ bi, ziar naa la de.
Delloo ziar bu Joxel tur beeg sant beeg fi ngay woote.
Mbaa yaa ngi ci jàmm waay? Mama Faye di baykatub soble.
Mba Fay di baykatub soble.
Di bay soble fii ci Potou.
Ay ca jërëjëf sëñ Ma Fay, lu waral sa woote ci waxtu bi toll?
Waaw, lu waral sama woote mooy nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ñun baykati soble yi. Ñiy bay soble, ñiy jay pulloox, ñiy bay carotte, ñiy bay suppame ak jaxatu, sonn nañu fii ci zone Potou.
Ana lu leen sonal noonu?
Li ñu sonal mooy dañuy bay ba àggal. Au lieu ñu jënd sunu mbay, ñu naan soble si day sol ndox ak soble si daa bari ndox ak daa nangam, bàyyi ko fi di jëggaani jeneen soble.
Ndax soble soosu da leen a gën a yomb wala yéen a gën a yombale?
Dama ni ñoo gën a yombale foofu, te ci réew mi lañ koy bayee, consommé local la ñu wax.
Est-ce que duñu naan daa bari ndox it, ñoom dañoo mënta togg rek?
Waaw, mi ngi noonu, soble boobu, soble yëpp am ndox.
Wala nu tayel wala nu bëgg yëfi tubaab rek.
Soble yëpp am ndox, boo ci jël gebat ko, mën nga koo booleeg rôti, mën nga koo booleeg
Moom kay loo ci
thon, mën nga koo booleeg mayonnaise, mën naa ànd ak lépp.
Ma ne loo ca def mu dem. Ma ne am tool soble su am ndox ak su amul ndox, loola ça dépend ca ka koy togg ci ay technique am.
Waaw kay.
Jigéen ñi kay ñoo xamatul dara rek.
Dégg naa dëgg de, dégg naa dëgg de.
Ñoo xamatul dara te mën a yàqub dépense rek.
Man xaw ma lu tax rek ñu bëgg rek di jëggaani rek.
Waaw.
Ñun daal lépp dañ koy jëggaani, soble dañ koy jëggaani, carotte dañ koy jëggaani, ñambi dañ koy jëggaani.
Billaay wallaay, danoo war di consommer local de.
Lépp dañ koy jëggaani.
Danoo war di consommer local de.
Ah waaye consommer local, waaye bay dundee.
Billaay wallaay, billaay wallaay, billaay, loolu de mooy yoon.
Buñ bëggee daal demu gaal gi jeex, li ñuy bay nanu koy consommer.
Dëggit dëggit.
Xale yi dugg ci àll bi bay dunde.
Dëggit. Dëggit. Dëggit.
Waaye bay dunde fu mu amut, xale bu góor bi amul xëy, amul gont, dana dugg ci gaal.
Dëggit. Dëggit. Ëpp na cim réew de.
Waaw, loolu moom
Sénégal ak li fi nekk ci ay teen rek, li fi nekk ci tool.
Waaw.
Nee naa la diggante àllu kaañ ba na ngay duggee Thiès, génnaat Thiès jëm Tivaouane, ba na ngay àggee Ngaay Mexe, ba na ngay rombee jëm Kébémer ak Ngumba.
Waaw.
Xàll wuti Ndar.
Waaw.
Dugg romb waalo gi, dugg biir Fuuta gi.
Waaw.
Nee naa la tool yooyu, àll boobu yëpp buñ fa defoon lan fa war a def.
Waaw.
Maanaam Sénégal du jëggaani dara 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 ci wàllu lekk.
Dama ni Sénégal li nu dëkkee lu tuuti la, ñun daanaka sunu réew booy xool lépp àll la.
Lépp àll la, lépp.
Gis nga tey boo duggoon Louga googu rek tey.
Billaay wallaay.
Billaay da nga fa xotti àll boo xam ni.
Billaay.
Thiès noonu, Fatick noonu, Kaolack noonu. Waaye nag bu nekk consommé local ba pare nuy bay te jënd nu ko, may lamb tamit nag amul njariñ.
Mbay may yàqu Mbay may yàqu amul njariñ.
Ah, li ñuy bay nañ koy jënd.
Amul njariñ, wax nga dëgg.
État bi jàpp ci.
Wax nga Saalum géede boo fa duggee la ñuy lekk ñoo koy bay.
Ah, mi ngi noonu.
Dugub ak ñebbe.
Waaw.
Léegi ña ñu laal ci jombas ji ak gara dem ca garab bi dimb yi.
Waaw.
Caxat jaa nga ci àll ba.
Caxat Wallaay.
Saab-saab jaa ngi ci àll bi. Lépp mboq ma fa lan koy bayee.
Wallaay.
Dugub bi saaño ji, ñebbe Amady Batoor ji.
Wallaay.
Lépp dañ ko fay def.
Wallaay.
Kon loolu lu ñuy doyati li ñuy jënd ci àll ba.
Waaye li ma ci jaaxal mooy dafa mel ne danoo complexe daal ci nasaraan.
Ah, danoo loolooy wax bi.
Complexe daal la nu jàpp.
Loolooy wax bi.
Waaye lii ñu sunu mbokk yi bay ci dëkk bi, bu nu ko dundee, wallaay kenn du soxlaal kenn dara.
Lay génnee Thaïlande ak Chine mi ngi ci waalo gii di ceeb bu baax. Ay ca votre correspondant peut-être c'est pour le moment.
Ceeb ak yi ci
Ayca.